5M TV Sénégal, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal. Ak 5M TV, ñéppay dañ ak réer.
Est-ce que Aadama dina déglu li ko Yàlla wax ba du lekk ci garab gi, wala day lekk ci garab gi ba daanu ci piège Iblis? Lan mooy doon plan Iblis fexe ba Aadama lekk ci garab gi? Te Aadama su lekkee ci garab gi mook Awa, après lan mooy xew? Iblis du wax Aadama mu lekk ci garab gi directement weddi Yàlla, déedéet, waaye beneen façon la jaar pour piège Aadama. Muy ban? Iblis daraan dikki Aadama ak Awa ci façon forme bu nekk, di wax Aadama ak Awa naa leen: xanaa bëggoo leen nekk ay malaaka jege Yàlla? Bu ngeen bëggee nekk ay malaaka, da ngeen di lekk ci garab gi. Su ngeen lekkee ci garab gi, da ngeen nekk ay malaaka jege Yàlla di ko jaamu. Solution bi yomb na: lekk leen ci garab gi, nekk ay malaaka, gën a jege Yàlla. Si la Iblis commencé am doole ci seen kaw, di profito naan leen: waaye yéen, xanaa bëggoo leen bañ a dee, nekk biir aljana di dund ba abadan? Aadama ne ko: waaw, bëgg nañ loolu kay. Mu ni leen: kon nag lekk leen ci garab gi ndax ngeen am loolu. Iblis saa su ñëwee ci Aadama ak beneen forme di wax ak Aadama, Aadama daawu ko faale, ndax Aadama dafa nekkoon koo xam ne dafa gëmoon Yàlla te déggal ko. Si noonu ay at jàll na te Aadama ak Awa jegewuñ garab gi ba tey. Iblis xam ne Aadama mii kat dafa gëm Yàlla te du ko weddi. Ci Iblis décidé profité ci gëm-gëmu Aadama ci Yàlla pour mën ko am. Nan la si Iblis profité? Iblis daa commencé wàcc Yàlla naan leen: barki Yàlla, li ma leen wax dëgg la, bu ngeen lekk ci garab gi da ngeen nekk aljana te dund ba abadan te du ngeen dee, te du ngeen dellu nekk ay malaaka jege Yàlla. Kon lekk leen ci garab gi. Ci noonu Aadama commencé koo gëm. Aadama fàtte na li mu waxoon ak Yàlla te gëm na waxu Iblis, ndax dafa jàppoon ne mbindeef suñul taxaw di waat ci Yàlla te waxul dëgg. Loolu moo tax mu gëm waxu Iblis, Awa topp ci ginnaawam. Bi ñu yegsee ci garab gi, Iblis nekk di leen jey, di leen encouragé. Ci noonu ci la Awa jëlee benn fruit ci garab gi, commencé di lekk. Aadama tamit jël benn fruit di lekk. Bi ñu lekkee ci garab gi rek, fi lañ commencé gis seen awra. Aadama daawul gis awra Awa, Awa tamit daawutoon gis awra Aadama, waaye bi ñu lekkee ci garab gi rek si lañ commencé gis seen awra. Comme que nag nit da nature day rus ñu gis awraam, moo tax Aadama ba mu gisee awra Awa rek daf ko sori, Awa tamit ba mu gisee awra Aadama daf ko sori, ñuy daawante ñoom ñaar. Si noonu nu jël ay xobi garab di nëbb seen awra yi. Aadama di daw, garab yi di ko jàpp, muy jiima rëcc. Si la ko Yàlla woowee na ko: Aadama, léegi danga may daw? Mu ne ko: déedéet suñu boroom, dawuma la sax, waaye dama rusa jàkkaarloo ak yow. Ci la ko Yàlla waxee ne ko: xanaa waxuma leen bu leen laal garab gi, te Iblis seen noonu la? Ci la Aadama ak Awa nekkee di jooy. Aadama da doon wax ci biiram naan: ci Yàlla, nan laa ko mën a fàttee ba def bàkkaar bu toll nii? Aadama ak Awa di jooy di tudd Yàlla. Ci noonu ci leen ne Yàlla: tooñ nan la, tooñ nañ suñu bopp, te boo ñu baalul du baax. Donte Aadama moo nekk nit ku njëkk, nekk yonent bu njëkk, nekk nit ku njëkk ko Yàlla sàkk ak loxoom, teewul Aadama baalu na Yàlla, boole ko réccu du jooy jooy yu metti. Si la Jibril ñëwee ci Aadama nangu koronam. Malaaka Mikaayil ñëw dindi serp bi nekkoon ci jëwu Aadama. Aadama xalaat ne mbugal mi léegi-léegi lay commencé, waaye yërmaane Yàlla foo ko natt weesu na ko. Ci noonu ci la Yàlla wàcc Aadama ak Awa ak Iblis ci àdduna. Yàlla wàcc na leen ci àdduna bi nga xam ne foofu la soxor ak een commencé, ci diggante Aadama ak Awa benn côté ak Iblis beneen côté. Kon ci àdduna la xeex bi di continuer ci diggante Aadama ak njabootam ak Iblis ak njabootam. Léegi Iblis am na li mu bëggoon, dafa fexe ne ba Aadama ak Awa nekkatuñ àjjana. Léegi Yàlla wàcc leen ci àdduna bi. Léegi Aadama ak Awa ak njabootam ci àdduna lañuy dund, ci àdduna bi nga xam ne moo am yàqalante, am soxorante, am een ak yeneen ak yeneen yu bon. Nan lay Aadama ak Awa di dundee ci àdduna boobu? Nan lañuy def ba jur ñëpp? Ndax Iblis da leen bàyyi wala day continuer di leen topp ba tey? Loolu la ñuy gis ci épisode 5 bii di ñëw, Aadama ak Awa. Lii moo nekkoon épisode 4 bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte nga aimé ko, partage ko ak sa xarit yi. Bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo, xamal ne kat ci seen bii vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonnez-vous gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am ci sa YouTube directement. Wasalaam.